Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illa.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, di ñaanal Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady, suñ borom yàggal ko suñ kanam ak ñaari kilifaam yi ci kanamam, Sëriñ Muntaxal Basiru ak Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Tey jii ci samedi ji nag, fii ci Njaareem, ginnaaw alxames ak ajjuma bu ñu amalee ndog yi, samedi ji nag maanaam ahlu kuréelu set setal bi dañuy nekkaat ci liggéey bi. Ñi nga xamante ni ñi ngi jàkkaarloo ak ñoom di ay mbokki Baay Faal yu jaayante di set setal liggéey bi. Baas yi nga xamante ni moom la ñuy laabal ni mooy yi nga xamante ni ci la ñuy teg ndawal gi buñ koy toj. Kon nag moom la mbokki Baay Faal yi nekk fii di ko laabal, ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi, wan leen lépp.
Muy bangeem fa la ilaha illallah, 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 Fall, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Fall doon borom Sera Fall yow mat borom mu jëfeñ Fall njëkk a siiwoo.
Ginnaaw suñu mbokk yi Baay Faal yi, loolu ñu amal ci biti di raxas mboolem jumtukaay boo xamante ni rek dañ ko yoroon ci wàllum lewetal bi. Suñu mbokk yi Baay Faal yi ak Yaay Faal yi, kenn demuñu des, ñu ngi fii ci biir kër gi di laabal ndab yi nga xamante ni ci la ndog yi demoon bañ jëbal ko Seex Muntaxal Basiru, ñu indiwaat ko, ñu ngi nii laabal ko ba teg ko nii. Kon nag maanaam bu leen dara raw, di wax ni liggéey bi mën na ni daanaka 3 fan la rek.
Illallah Fall, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Fall doon borom Sera Fall yow mat borom mu jëfeñ Fall njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Fall njëkk a siiwoo.
Ay waay, yow la, yow la, yow la, borom daaru bayra Faal, yow la, yow la, yow la, laay lay la la. Ay waay, yow la, yow la, yow la, borom daaru bayra Faal, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la. Bismillaahi, maa ngi jóg sant sëriñ mi ma tax a jóg, kuñ dimbali yaa war a jóge, sëñ am di jaajëfate. Bismillaahi, maa ngi jóg sant sëriñ mi ma tax a jóg, kuñ dimbali yaa war a jóge, sëñ am di jaajëfate. Cant ngërëm moo tax ma wax, jaral na ma fay door a wax, doonay sëriñ moo tax ma wax, sëñ am di jaajëfate. Cant ngërëm moo tax.
Waaw, kon ñu naan Cheikh Amdi Khady Fall jaajëfati rek, di wax ni samedi bu jot daal lii mooy am Njaareem. Kon nag ñu ngi soññi képp koo xamante ni rek yaa ngi féete ci diwaanu Njaareem, di la wax ni biir kër gi moom ab liggéey am na fi ci wàllu raxas bi ak ci wàllum bale mi. Suñu mbokk maam yet kenn demuñu des ak bàjjan yi, ñu ngi ci bale mi. Xam naa ci kanam rek da ngeen jàkkaarloog vidéo yi, ñu bàyyi leen rek sëñ Aliou Thiam nag ci Cheikh Amdi Khady Fall jaajëfati, di leen wax samedi bu jot rek incha allahu rabbi nii lay demee. Kon sëriñ Xaadim Diop, ñu ngi lay jaajëfal ci caméra bi.
Ragal péete day xañe wërsëg, ragal péete.
Yow